Sëñ Abdou Samad, ñi ngi lay nuyu nuyoo bu sell, di ko teg ci sa loxo nga joxal ñu ko sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ak mboolem njabootu sëriñ Souhaïbou bi yëpp. Di nuyu sëriñ Abo moomu nga dend mu Cheikh Abdou Lahad, di nuyu mboolem daayira Qurratu Ayni bi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu sëriñ Fallu bu sëriñ Baara, te bu ñu ko tuddee mën a yóbbaale bokkam yi des yëpp. Waaye di beral ab nuyoo sëriñ Fallu mi ngi sama càmmooñ mu sëriñ Mahmadan ak sëriñ Abdou Lahad ak sëriñ Abdou Khadir ak sëriñ Moustapha ak mboolem njabootu sëriñ Mahmadan gépp nga xam ne bis bi day mel ne tey jii ñoom lañ ko tuddee. Teew fii nag ci turu comité d'organisation Magalu Touba. Kon dañ fee teew ci turu sëriñ Bassirou Moussa Abdou Khadir ak mboolem ñu koy jàppale ci liggéey bi yépp. Te sëñ Mbacke Abdourahmane mi ngi fi, sëriñ Sam Bousso mi ngi fi, sëriñ Mamor mi ngi fi, sëñ Xaadi Jaxate mi ngi fi. Ñoom nga xam ne lépp loo xam ne moo jëm ci liggéey bu mel nii ci màggal gi, ñoom ñoo koy saytu, muy lépp loo xam ne liggéeyu xam-xam la. Jotaay bi nag ñu am ci mbégte mu rëy, ndax lii ñuy def nii muy lépp loo xam ne aju na ci tasaare xam-xam, lépp loo xam ne aju na ci ay conférence, ay plateau ak yu ni mel, dafa doon pàcc bu am solo ci màggal gi. Ba tax sëriñ bi jël ko dénk ko daayira Rawdu Rayaahiin. Waaye loolu dafa tegtalewul ne ñoom rek ñoo ci war a yëngutu ci màggal gi. Day ab soññee ci bépp kuréel bu mel ne ñoom boo xamante ne bii nekk na ci dëkk bi, rawatina ñi nga xam ne sax na ci kër Sëriñ Tuubaa yi. Moo tax li nga xam ne kuréel gi nekk fii ñu ngi koy def te di ko tàmbali bu safar tàmbalee ba tey jii, kon day dugg ca loolu nga xam ne bii sëriñ ñu berneel gan ñi berneel yi ci wàllu xam-xam, ngir màggal gi nekk fi ñu wanee liggéeyu sëriñ bi ci xam-xam, ngir tasaare njàngale mi ba bu ñuy dikk di màggal si am lu ñu mën a indaale, ba bu ñu dikkee dinañu xam naka la ñuy jàppee sëriñ bi ak njabootam, naka la ñuy jàppee dëkk bi. Kon lii nga xam ne daal koy def, comité d'organisation bi la ci wuutu. Moo tax tey ñun ñëpp ñu ànd dikk teew fi, teewati mboolem kuréelu comité d'organisation Magal Touba, ndax lii day mel ne mooy liggéey bi. Te penc mi ñu koy defee nag, jàpp naa ne waruñu koo gën a mën a defee ci menn penc mudul mii, ndax bari na ñoo xamante ne bii tey jii am nañu xam-xam ci dëkk bi, araf fu ñu xam rek ci kër gi lañ ko xamee. Kon bu màggal dikkee ñuy wane sëriñ bi ci anam gi gën a rafet, maanaam ci ni nga xamante ne bii loolu mooy melokaanu sëriñ bi, kon foog naa ne njabootu sëriñ Souhaïbou kenn wërta dem ñu des teetam wane ngeen ko. Kon sëriñ Abdou Samad, dañu lay jotale ay kàddu cant, ndax ñoom bu ñu mënee lii ci seen ndigal lañu ko mënee, bu ñu mënee lii ci seen jàppale lañu ko mënee. Kon day mel ne lépp rek day dellusiwaat ci yéen, te kenn ku ne xam na ni nga xam ne noonu ngeen fonke sëriñ bi, ni ngeen fonke bés bi ak ni ngeen ci taxawee ba kii nga xamante ni moo fi nekk sëriñ Touba tey jii, te ñun ñëpp muy sunu kilifa muy Cheikh Mamadou Mountakha, am li nga xam ne bëgg na ko ci bis bii nga xamante ne bii amuñu lu dul moom, ndax lépp nu ñu am ci bis bii lañu ko amee. Kon ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, di leen dollee ñaax, dina xamal ne ñi ngi seen wet saa su nekk. Lépp lu ngeen nekk ci lu mel nii, fu ngeen ñu ci wooyee daañu leen wuy si, ndax fii ngeen toog ñun ñii ngeen fi wutu, ñun ñii itam fee ñu toog yéen ñii lañu fa toogal, ndax liggéey bi day benn du ñaar, te nii ngeen ko yaatale, nii ngeen ko defee, wane ngeen ko. Rawatina nag Tur yi nga xam ne yéen a ngi koy wutal li nga xam ne moom ngeen def ba tey ji ngeen tudd ko njabootu sëñ Mahmadan. Ñoom xéwal itam fekk si waat loola, te sëñ Mahmadan ñëpp xamoon ni nga xamante ne bii noonu la meloon ci diine. Wax nañ ko fi léegi ci conférence yi, ci waxtaan yi, sëñ Abdou Xaadir wax na ko ni nga xam ne noonu la meloon, ni ko sëñ Tuubaa yare, lam ko doon jàngaloo ba mu jàngee alxuraan ba mokkal bu binu kaamil. Kon loolu day doon xéewal bu rëy ci ñun ñi nga xam ne ñoo fekk bis bi yëpp. Ku sëñ Fall, yow itam ñu ngi leen ndokkeel ci bis bi, di xamal ne lépp loo xam ne sargal nañ leen ko rek ci lu jëm ci wàllu diine, sëñ Mahmadan yeyoo na ko. Sëñ Abdou Samad, yow nag kenn mun laa fay, ndax ni nga xam ne noonu nga bëggee sa maam, ni nga koy man damay wax waxtu wu nekk ne yow soldaarub Sëriñ Tuubaa nga, te amoo ci xejj, amoo ci seen, xamoo ci sax kër. Li ngay def fii bir na ma ne da nga def feneen loo xamante ne bi sax defoo ko ci kër sëñ Souhaïbou gi, te loolu moo war a doon ndoxin, ndax loolu mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg. Kon yow itam ñu ngi lay ñaanal sa ñaanu bopp, di la ko beral, di la sant itam sa cantu bopp ki sa taxawaay bu rafet ci ni nga xam ne noonu yaa ngi koy taxaw sa liggéey maam bi. Waxoon naa ko loolu, ñoom sëñ Sam mii ñi ngi fi, waaye ku mel ne Xaadim Sëñ, docteur Xaadim Sëñ bu fu nekkoon doon ko mën a seere. Yaa ñu njëkk a jël en 2001 yóbbu ñu RTS. Booba màggal day ñëw ba dem, daanaka du am benn programme boo xam ne jiitu na. Ba ñu demee nga boole ñu ak ñoom, ñu commencé faa def ay enregistré ay émission. Boobu lañ ko njëkk a tàmbali ci anam gi nga xam ne ñu ngi koy defee nii. Du ma ko fàtte mukk, ba ñu defee ba noppi nga woo ma téléphone ne ma nag Cheikh Abdou, yoon waa ngi noonu, man noppi naa ci. Loolee tey moo dem ba jur lii ba ren jii. Foog naa ne keroog sëñ Mbàkke mi ngi naa ma li nga xam ne enregistré nañ ko ci émission ëpp na 100. Kon am nga liggéey bi nga def nii, def nga ci sa loxo. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp ak wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf. Jërëjëf sëñ bi Mbàkke, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sëriñ Cheikh Abdou Mbacké mu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé.